Crise Casamance.
Waaw, lëkkaloo bu am solo la si crise Casamance bi. Lëkkaloo la bu am solo si ni ko doyen Ibrahima Gassama waxee, te moom mu miin bu baax lépp li nga xam ne moo soxal géopolitique si diggante Sénégal lu jëm ak dëkk yooyu, Guinée Bissau ki demee noonu, mu maîtriser véritablement ces questions centrales la. Nu mu ko jukkee, effectivement noonu la amee solo. Te jàpp naa ni axe la yoo xam ne ñaari dëkk yi war nañ see gën a mën a liggéey jëm si lii tax Casamance am jàmm ba faw si wàllu crise bi. Waaye tamit lépp li nga xam ne soxal na, comme ni mu ko waxee, vol de bétail bi ak yeneen mbir yoo xam ne soxal na ñaari dëkk yi. Jàpp naa ni nag ñaari dëkk la yoo xam ne ay frères siamois lañu. Maanaam mënuñu tàqalikoo. Kon boog ndax mënuñu tàqalikoo, ils sont condamnés à travailler ensemble avec des visions yoo xam ne day nekk ay visions communes.
Ak yeneen i accord, Ndeye Fatou, yu ñu mën a waxtaane bëri na lool ñaaw ñaari njiitu réew mi.
Waaw, bëri na lool luñ ci mën a waxtaanee. Sànq Ablaye mu ngi koy wax, surtout lu jëm ci wàllu anacarde bi. Bëri na loo xamante ne war nañ ko cee mën a liggéey, mais aussi wàllu exploitation de la forêt, ndax forêt bi boo ko xoolee, Casamance ak Guinée-Bissau benn la. Ci benn wàll rek la ñuy dem ne séparé nañ, réew bi mooy réew bee. Am na ñoo xamante ne boo demee ba Ziguinchor, dañ la naan tu es à quelques kilomètres de Bissau. Boo dawee tuuti rek da ngay dugg Guinée-Bissau. Kon benn la, nañu waxtaan ci forêt bi, exploitation yi ñuy def ci forêt bi, surtout wàllu bois bi niñ koy utiliser di ko exploiter d'une manière aussi sauvage, ñu jéem a lutter contre ça, mais aussi trafic bi nga xam ne moo ci am ci wàllu chanvre indien, parce que am na ci foo xamante ne bu ñu demee ba ci dégg àll bi dañ fay def lii di mbéyum chanvre indien te kenn amu ci contrôle. État jéem na ci lu ne, mais des fois ça pose problème. Maintenant c'est le moment pour les deux pays ñu jéem a seet en corrélation mais aussi en toute collégialité nan la ñuy mën a fexe ba lutter contre ce phénomène et l'ampleur bi nga xam ne am na ci. Et aussi dans la sous-région dañu nekk ci benn point boo xam ne léegi réew yi ñu dendu bokkatuñ fi ñuy waxee ak fi ñuy jëfee. Suivez mon regard au niveau du Mali, de la Guinée-Conakry ba jàll fële ca Burkina. Yooyu yëpp nekk ay enjeux yoo xam ne dafa laaj suñu njiit yi ñu bañ a réeroo ci dara. Comme dañoo jegeyantoo, dañoo bokk ci benn diwaan boo xamante ne mënuñ koo séparer, nañuy fexe di xàccandoo di dóorandoo. Te loolu ci njiit yi lay commencer, ndax askan wi moom ñëpp benn lañ, ñun ak Guinée-Bissau mbokkoo moo ci am, du leneen.
Absolument. Ñu wax ci intersyndical ëmb liggéeykatu secteur primaire yi. Ñoom nag bejj nañu ci kaw taabal bi ay revendications ci bu ñu xamee ne suba la ñuy daal di tàbbi ci fête du travail. Coordonnateur bi mi ngi fàttali sunu kilifa yu yees yi lu jëm ci principe continuité du pouvoir. Mu mel ni kon Mor Diouf mi ñu jokkool ci téléphone, jiite boobu la intersyndical, wax na ne dafa signé woon ab accord ci régime bi fi génn, kon ngir ñu mën a rek sampal wala teg fii lu jëm ci fonds commun soxal liggéeykatu secteur primaire yooyu. Waaye boobu ba léegi mbir yi dafa tardé, daanaka waxaatuñ ci dara, te loolee la ñuy fàttali. Ñu teewlu ko moom Mor Diouf ci ay leeral.
Intersyndical du secteur primaire lëkkale liggéeykat yi nekk ci agriculture, pêche ak élevage, di sàkku nag ci 1er mai bi gouvernement du Sénégal ëbbi ay waxtaan nu mu gën a gaawee pour càmbar jafe-jafe yi nekk ci secteur primaire bi. Jafe-jafe yooyu nag mën nañ ko dooree ci les fonds communs du secteur primaire, mu nekk ab protocole boo xamante ni xaatimoon nañ ko depuis 2022. Bëgg nañ bépp liggéeykat bu nekk ci secteur primaire bi am indemnité de logement, ndaxte lu jaadu la. Boo demee tamit ci service déconcentré yi, matériel bi ñu war a liggéey amul, bâtiment yi dafa nekk bâtiment yu yàgg, dafa laaj defaraat. Ay contracteurs yoo xamante ni def nañ 18 ans, 20 ans, 10 ans ci secteur bi te kenn régularisé wul. Lii mooy jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy fàttale gouvernement du Sénégal, ñu ëbbi ci ay waxtaan pour indi ci ay saafara balaa secteur bi di yëngu di am ay jafe-jafe.
Mi ngoog, maa ngi koy wax léegi ni ki ëllëg la ñuy daal di màggal fête du travail. Alliance syndicale wi composé Union démocratique des travailleurs du Sénégal ak Union des travailleurs du Sénégal ak Organisation générale des travailleurs du Sénégal, ñoom nag wax nañu ne daañu dëxëñ ab cahier de doléance yu fees dell ay revendications ci point yi nga xam ne bëgg nañu ko aborder. Bokk na ci coût élevé de la vie, maanaam dund gi ni mu chéré lool, waaye itam respect jëm ci liberté syndicale, ba ci sax révision convention collective ak professionnel yi. Mu mel ni loole dafa yàgg lool taxi ca noone itam la ñu bëgg kon soobu ci fête du travail. Ñu teewlu ci ki àddu wax ci seen tur di Alioune Ndiaye, moom mooy secrétaire général bu UTS, mooy porte-parole du jour itam.
Waaye dañuy woo état bi it pour mu respecter li ñuy wax la liberté syndicale, mooy ñu respecter convention 7 87 ak convention 98.
Bu OIT, comme niñ ko xamee ci convention yi, ab réew bu ko ratifié, signé ko, publier ko, convention yooyu dañuy supralégal, maanaam dañuy féete suñu droit ci kaw. Donc respect boobu dañ koy xaar ci état wu Sénégal bi. Dañuy xaar aussi ñu généraliser indemnité de logement yi pour liggéeykatu administration publique bi. Dañuy xaar aussi ñu réviser le code des investissements, parce que fii liggéeykat bu fi sonn, code des investissements boobu moo la sonal, parce que code des investissements boo xam ne bii daanaka dañuy dàq lu mel ni ay contrat, ay CDI, ay contrat à durée indéterminée, ñu bëgg a dëkk ci ay CDD, ay yu kenn xamul. Xam nga loolu day yokk précarité, day gën a néewal doole liggéeykat bi. Ñuy séntu aussi éradication violence yi nga xam ne maanaam ci base harcèlement lay doon wala néewal nit ki dooleeg yooyu ci bërëbu liggéeyukaay yi ak di violer ak yelleefu liggéeykat yi. Yooyu aussi dañ ci interpeller état.
Ngoog syndicat gardien yeeg agent de sécurité yi, ñoom nag ci ab jonagooy taskatu xibaar yi daal dinañu am njàqare ñu ne ci violation gu ñuy dund jëm ci réglementation boobu.